Tëjal ñu guddi gi ci ay kaddu yoo xamante ni baax na pour nit ñi tëddaale ko tey ci góor gi ñuy waxtaane di Baye Niass.
Jërëjëf Pape Cheikh. Ñu ngi nuyu mbokki internet yi yëpp, di rafetlu seen contribution. Nuyu Cheikh Yérim, nga xam ne moom ci kër gi la bokk, di nuyu tamit suñu mbokku Saad Hassan Seck ak mbokk yi yëpp daal. Di wax ne Saad Hassan moo ñi gën a xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim demut Amérique.
Radiyallahu taala anhu.
Dox na lool nag, wër àddina yëpp, bi Belgique yow man léeg-léeg ma nga Belgique, bila hoora bil hindil qadimi imaratan bi hankuuka min bankuuka li pay kii na ca Siin, dem na ba Siin 63.
Ci Ñas.
Ma nga fëlli ji ba Siin, Chine 63.
La ilaha illallah.
Waaw, di fa liggéey liggéey bu rëy. Uy ji Chou En-lai, communiste bu mag boobu ñoo ko invité woon foofu noonu, muy waxtaan ak ñoom ak di fa tasaare l'islam. Nee na nag coono yooyu yëpp boo gisee ma koy may jànkuwanteeg moom te màggat naa, wéradi naa, damaa bëgg a jox nouvelle génération bi exemple bu rafet ci ne tayal l'islam laaju tayal. Daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura dinan la yuridu qitala. Alawtu lbihaara zaxirati wa innani alawtu alqura walmudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Kon bàyyi yàgg naa bàyyi nouvelle génération bi xel. Nee na yëngatoom bi yëpp ak coono yi muy jànkuwanteeg ndaw yi la bëgg a wan ne mbir mi laajut na sax, laajut tayal. L'islam itte la laaj, ndaw yu am itte la soxla. Demul Amérique waaye wër na àddina yëpp. Amérique demal nañ ko fa, demu fa waaye demal nañ ko fa. Sëtam bu baax bu Yàlla barkeel dundam, muy Mawlana Cheikh Hassan Cissé radiallahu anhu, moo ko fa demal.
Imam Hassan Cissé.
Ubbi ko. Bu temps bi maye woon ñu ñëw ci liggéey bu rëy ba mu fa def. Waaye daal comme waxtu daf ñee dab, ñu ngi doyloo loolu.
Macha Allah.
Di wax ne li ñuy tëjee mooy ñu ngi wax àddina yëpp ne leen Mawlana Cheikh Ibrahim mooy solution bi.
Radiyallahu anhu.
Baye trésor la pour àddina. Mbooleem problème yi àddina, Baye solutionné na ko. Problème yëpp, moo xam ci wàllu social, boole na xeet yi. Bu dee wàllu panafricanisme, lim ci réalisé, diplomate yi mënuñ ko, état yi mënuñ ko. Bu dee ci wàllu benn la xeetu yonent bi salaa sallam, ummal islam yi, lim ci liggéey, benn ootekat ci Yàlla mosu koo mën a liggéey. Kon réglé na, joxe na solution yoo xam ne mbooleem problème yi ñu am tey, buñ dellu woon ci njàngaleem, danañ fa fekk ne moom joxe na ci ay solution.
Macha Allah.
Loolu laa bëggoon a tëjee, di invité ñëpp ñu ñëw gëstu Baay, jàng Baay, ànd ak Baay pour solutionner problème yi àddina bi. Pape Cheikh, loolu daal laa bëggoon a tëjee. Di gërëm ñëpp, di nuyu suñu mbokk yi yëpp, waa kër gi yëpp, ñaa xarañ, di nuyu Cheikh Ibrahim, Cheikh Baye, Cheikh Ibrahima
Ndaw.